Ci atum 21 décembre 1949, ci benn ville bu ndaw boo xam ne mu ngi tudd Yako ci Haute-Volta bi nga xam ne moo doon léegi Burkina Faso, ci la daal di judd foofu benn góor bu ñuy woowee Thomas Isidore Noël Sankara. Mu ngi nekk ci benn famille bu modeste, doon benn doomu ki nga xam ne militaire la woon. Waaye nag mu ngi màgg ci benn dëkk boo xam ne kat dafa nekkoon sous domination coloniale française. Waaye nag dafa teel a am intelligence bu exceptionnelle. Loolu kat moo ko mayoon benn conscience bu forte ci côté social. Ginnaaw bi mu defee ay njàngam yu brillante, ci la daal di dugg ci armée bi, def benn formation militaire fële ca Madagascar, fi nga xam ne kat fa la amee ay idée wu révolutionnaire, idée wu marxisme, idée wu tamit panafricanisme. Ci retouram bi nga xam ne ci la ñëwaatee ci Haute-Volta, ci la daal di doon capitaine, daal di commencé nag di critiquer li nga xam ne moom mooy corruption bi amoon ci dëkkam. Ginnaaw indépendance bi mu amee, France daal di leen coloniser ci benn misère peuple. Ci atum 4 août 1983, ginnaaw bu mu amee 33 ans, Thomas Sankara daal di jël pouvoir bi ci benn coup d'état bu populaire boo xam ne ci benn xaritam bu tudd Blaise Compaoré la woon. Waaye nag ci ay heure yu njëkk ci la daal di annoncé ne kat rupture totale day am. Léegi nag ci la daal di tuddee dëkk bi Burkina Faso, bi nga xam ne mooy dëkk bi nga xam ne mooy dëkk góor yu intègre. Ci la daal di lancer benn révolution boo xam ne dafa am précédent ci dëkk Afrique. Ci lañ daal di doon 4 at kese, ci la Sankara daal di accomplir li nga xam ne kat ñu bëri dañ koo considéré woon comme ay miracle. Ci la daal di vacciner 2,5 millions wu xale ci benn semaine, loolu yépp contre ay feebar. Ci la daal di interdire excision ak polygamie ak tamit mariage yu xale yu jigéen yi nga xam ne ay xale yu ndaw lañ. Ci la daal di alphabétiser, jàngal ñi nga xam ne kat ñoom ñoo nekk ci dëkk bi, tabax li nga xam ne mooy ay école ak ay dispensaire. Ci la daal di jëmbat ci lu tolloog 10 millions wu garab pour combattre li nga xam ne mooy désertification. Ci la daal di tamit refuser bor boobu nga xam ne kat dañ koo amoon pour di ko fay pays yi nga xam ne dañoo am xaalis, bañ nag ne du fay bor boobu. Waaye tamit loolu yëpp teg ko ci cadre révolutionnaire. Ci la daal di jaay oto yi nga xam ne ñoo fa nekkoon, oto yi nga xam ne moo nekkoon oto ministre yi, daal di wax yenn dirigeants yi nag ñuy daw ci ay Renault 5 yoo xam ne dañ koo fabriqué fële ci dëkk bi. Ci la daal di nag teg li nga xam ne dafa wàññi salaire yi. Waaye Sankara daf doon wax saa bu nekk nag ak éloquence bu rare, ndax daf doon dénoncer publiquement li nga xam ne mooy impérialisme français bi, France li mu doon def, Banque mondiale ak FMI. Waaye nag ci la woote pour ñu libérer li nga xam ne kat mooy chaîne yooyu ñu leen takkaloon. Charisme bi mu amoon ak sincérité bi dañoo def kat mu doon ci saa si idolu jeunesse bi, waaye nag ennemi numéro un wu ñi nga xam ne ñooy puissance occidentale yi. Très vite nag ci la gars yi commencé di ko saboter ci biir arméem. Ci la gars yi jël ay dignitaires yoo xam ne dañ leen a corrompre, ay chefs traditionnels yoo xam ne dañ leen menacé woon ci ay réformes yu radical. Waaye nag ci loolu France bi nga xam ne François Mitterrand moo ko jiite woon ak Côte d'Ivoire bi nga xam ne Félix Houphouët-Boigny moo ko jiite woon, ci lañ daal di teg benn cercle américain boo xam ne dañuy gisee Thomas Sankara comme benn danger communiste, waaye nag benn exemple dangereux boo xam ne la pour continent bi yépp la. Ci la ay rumeur daal di ñëwee kat, ay rumeur ñëw, ñu daal di ne kat dañ koo bëgg fitnaal, ndaxte kat moom dafa jege trop li nga xam ne moom moo di Libye bi nga xam ne Kadhafi moo fa jiite woon ak Cuba. Ci atum 15 octobre 1987, ci benn conseil ministre bu ordinaire bu amoon, ay coup fa daal di éclaté wu fële ca siège gouvernement bu Ouagadougou ba. Thomas Sankara nag ñu daal di koy dóor li nga xam ne moom mooy ay 12 yum àndaloon, ñoom ñëpp ñu daal di leen rey, alors que boobu mu ngi amoon 37 ans. Ku góor ki nga xam ne moom moo jëloon pouvoir bi nekk ki nga xam ne mooy xaritam Blaise Compaoré, alors que ñoom ñaar kat ñoo bokkoon di xeex xeex boobu noonu. Comparé nag Compaoré ci la daal di jël li nga xam ne mooy contrôle pays bi, ci la daal di inversé li nga xam ne yëpp moom la Sankara tegoon. Waaye kooru Thomas Sankara dañ ko daal di sànni ci benn tombe bu anonyme, amul funérailles national, amul dara. Preuve yi accumulé depuis année yooyu yëpp wane clairement nag que ni France ñoom ñooy inquiété wu ci popularité wu Sankara ak discours anti impérialiste yi mu doon dem, nga xam ne kat dañ ko doon soutenir ay mois, ndeke kat ñoom complot lañ doon def pour loolu yëpp. Ay documents yu ñu déclassifié ak ay témoignages ñu ko jege ñu ngi révélé tamit que ne Paris dañoo informé avancé bi, waaye nag loolu yëpp mënu koo empêcher. Ñenn ci ñoom ñu ngi wax kat que ni implication wu ay service secret français ñu ngi ci biir. Waaye tey loolu ëpp na 35 ans ginnaaw bi Thomas Sankara génnee àdduna, waaye nag ba léegi mu ngi ci xolu ñi nga xam ne ñooy ay millions wu africain. Moom la ñuy woowee président wu ñu ñàkk ñi, africain bi nga xam ne kat sañ na taxaw wax déedéet. Dundam bi kat gàtt na, waaye lu intense la, ndax kat dafa continuer di inspirer li nga xam ne moom mooy jeunesse bi ci benn continent buy réclamer justice, dignité ak tamit souveraineté. Thomas Sankara deewul de, dafa mujjee doon benn flamme boo xam ne du fay mukk.